Ci nu mu gën a yaatoo. Alors bala ñoo gën a avancer, père, nga daal di dugg tuuti ci li nga xamante ni mooy dossier Mame Mbaye Niang bi nga xamante ni Cour des comptes daal dina koy setal, maanaam neenal na li nga xamante ni moom lañ doon toppee dossier boobule, maanaam wàllum Prodac, kenn dootu ko fi waxate. Lan nga ci jàngat?
Waa, xam nga, man dama ne woon sax affaire Mame Mbaye Niang dama ci du dugg ci bay wax.
Lu tax?
Parce que perte de temps la. Parce que nit ki boo demee déjà ci yoon, ñu wax la, jox la dëgg, ba pare teg ci ay daan yoo xam ne nii daan yooyu gaa mënu na ci bañ fekk, parce que dem jukki fu sori la. Parce que li muy jooytu ne moo ko naqar, kenn mësul gis loolu am ba pare ñu di la daan daan wu ñu toll. En général problème bu amee noonu, affaire u tiñel la ak yooyu. Donc taxu ko sori noonu. Du woon daal loo xam ne nii justice waroon na ci sori. Mais nag comme nag dafa am ku mu mbubboo woon te kooku nekkatu fi, laaj nañu seetaat mbir mi, jéem ko atte, doxal ko ci yoon. Te xam naa ni yàgg yàgg mbir mi dina demee noonu.
Doxal ko ci yoon. Ndax jàpp kon dinañ ko tegaat ci table bi nga jàpp?
Waaw, dinañ ko tegaat ci table bi moom. Affaire bi sotteegul di.
Aha di.
Ñàkk xam li mu waral dafa bari.
Dëgg la.
Waaw. Mais ba mu yaakaar ni nag am na ndam.
Amagul ndam kon.
Amagul ndam, jukkeekuwul.
Mais li mu wax moom nee na comme ni ko Sénégalais yi déggee rek la ko déggee ba mu demee ci passation de service bi démb la jot ci xibaar ni daal nañ koy setal.
Xam nga mbiru Mame Mbaye dafa nekk ci mbir moo xam ne nii lu sotteegul kenn mënu cee xuus ba sori ci. Te moo xam ne loolu, moom xam ne ni mbir mi sotteegul, parce que wëlbatiku na sax bay laajaat ndaan moo xam ne boo ëpp solo li mu laajoon la. Nee na daf ko bëgg a summi carrément, dindi li na ci moom.
Simmi carrément.
Kooku Yàlla rek ko mën. Parce que nit booy dem yoon woo xam ni nga jël ko di dox di dox di dox te xamagoo fu mu ko, yaa ngi xool à l'horizon comme ni ko tubaab di waxee, te horizon boobu wanul la dara lu mooy rek léeg-léeg mu mel ni luy briller, nga yaakaar ni or ba foofu la nekk, da ngay nax sa bopp. Demal ba yegg moo gën a wóor, nga xam lu mu doon.
Moo gën a wóor.
Muy mel ni nga yomb romb sën. Xam nga sën boo taxawee fu sori di ko seen, ay am yuy melax boobu xottu butéel yi fa nekk ñooy indi melax melax boobu, parce que naaj bi bu ci dalee day indi lu mel ni farañte boo xam ne nii da nga koy xool muy briller en quelque sorte, te fekk yoo ay xottu butéel ñuy jàll la.
Ay xott.
Waaw, maanaam moom noonu lay gisee sax foofu, parce que doon yoon amul dara loo xam ne ni mën na ko may muy toppee Sonko noonu ci yoon ba yëf yi taru daal.
Dëgg la.
Dafa bëggoon rek ki nga xam ne moo ko yilif te indi ko ci
Maanaam dafa doon bëgg a faagaagal peut-être Ousmane Sonko.
waaw waaw, jot ndamu nit moo ko tax a yóbbu yooyu yëpp ci foofu.
Ndam.
Mais boo seetee li leen boole jar woon dem ci yoon, parce que am na journaliste bu ko njëkk a wax li tax porté wul woon plainte kooku ba dem ak moom ci yoon comme ni mu ko defee kii Ousmane Sonko.
Waaw. Ousmane Sonko.
Foofu rek nga koy xoolee xam ni kii ci fol nekk. Moo tax ma ne woon du ma ci wax,
Alors doo mais pas ñu wax ci père ndax xam nga
parce que vraiment en toute sincérité dafa oyof quoi ci man.
dafa simple quoi.
Dafa oyof trop. Simple sax moo gën a am maanaa, mais dafa oyof loo xam ne dafa oyof, xam ne daal tekkiwul, jarutu yóbbu nit ci yoon. Mun naa la xool daal ne la vraiment jekk nga de, rafet nga, rafet nga, taaru nga, kaar kaar war fa kàll, macha allah. Loolu dafa jar nga yóbbu ma ci yoon.
Déedéet.
Appréciation la rek.
Appréciation.
Waaw, def nga lii te fekk yow de.
Mais moom dane Ousmane Sonko daf ko diffamé, maanaam daf ko sosal, te sosal yooyu noonu moo taxoon mu yóbbu ko ci yoon.
Moom ci boppam moo ko tuddee sos, mais moom xam na li mu def tax xam na bu baax ni li waaje di wax dëgg gu wér péngal. Dafa amul nag yu leer, mais nañ xaar tuuti rek, nees tuuti di nga ci am loo xam ne lu leer nañu lay doon, parce que Ousmane bàyyiwu ko de.
Dina gën a leer.
Bu mu yaakaar ni Ousmane ŋànki na.
Ah.
Daa waaw, man mi xam Ousmane.
Ah, sa waay la de Ousmane.
Waaw, parce que ñëw na suma kër, ma toog waxtaan ak moom ci yu bari sax, vraiment en toute sincérité boobu maa ngi tawat, tiitaroowuma ko, mais dafa njëkk ñëw suma kër boobu duggagul ci politique bi.
Dëgg la.
Kon ma waxtaan ak moom xam lu bari lu bari, et puis sama xarit bi ma toogal ku yeewul ci wàllu politique, muy Jibril Gabi Gaye. Donc moom du caaxaan sax faf. Jibril dëgg rek, boo mënul dëgg ngeen dem ne la mu dem nii. Waaw, ñu toog waxtaan fa waxtaan wu xóot wu sori boo xam ne nii du ma ko génne sama làmmiñ tànk jotul.
D'accord.
Donc looloo tax ma wax ne ko Ousmane bàyyiwul, bu mu yaakaar ni bàyyi na.
Bàyyi.
Alors dinañ ci dikkaat saa ñu bàyyi la nga joxe sa jàngat ci rapport Cour des comptes bi nga xamante ni daal dinay blanchir ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ci wàllum diffamation bi, wàllum Prodac bi. Mën nañ jàpp ni kon Mame Mbaye Niang 29 milliards yi nga xamante nañ ko ci topp amul lenn loo xamante ni rek lu am la.
Rapport mooy bi génn janvier bi pees weesu.
Janvier, waaw.
Waaw, du loolu la. Waaw, léegi xam nga IGF enquête na, rapport la ou pré rapport am lu mu wane. Man daal saa wolof li ma xam mooy nit du dem DCMP, direction des marchés publics, bëgg mu autoriser pour benn société ñu fay ko wala ay société yu war a liggéeyal mbir. Kooku càmbar ko, xam ne liy jubut, mu ne leen mënuma leen a signéel ngeen di décaisser 5 milliards pour nangam ak nangam ndax alalu askan wi la. Nga wiiri jaaree ca coowalum kaw ma dem ARMP, kooku la 5 milliards yàlla kee bañal moom mu quadruplé ko wala lu ko jox la 29 milliards. Loolu du lu jub. Loolu rek dafa déjà dafa tey xel. Ki nga xam ne xool nañ ne li mu indi jubut ba joxuñ ko 5 milliards, mu dem ñu jox ko 20 milliards ak 9.
Mais ça Ça daguma la de, mais Mame Mbaye Niang bu fekkee que ni tey Cour des comptes daal dina koy setal, est-ce que duñ jàpp ni tamit Mame Mbaye Niang yàgg na am dëgg seen kaw? Parce que taxawoon na ne si saa yu fi Ousmane Sonko indee preuve, su boobaa moom ci boppam mooy dem jébbal boppam yoon. Ba tey tamit.
Waa diggante Cour des comptes ak Mame Mbaye Niang, bu fekkoon ne Cour des comptes mooy àtte diggante Mame Mbaye Niang ak Sonko, bu boobaa Sonko ko tooñ. Te Sonko sax man ci wax ji baatu luubal la wax. Maanaam fi nga nekk dafa am détournement, bokkut ak da ngaa volé. Parce que tamit baat yi faaw ñu koy jox sens bi mu am.
Waaw, diggante sàcc ak luubal.
Décortiquer ko.
Waaw kay, luubal ah yow jox nañ waaw kay Waaw kay, léegi fii njaatige gi daa bëgg ñu gën a xam fii.
Lan mooy différence bi, yow bi nga xam dégg nga wolof? Waaw.
War nga war a def tournée Sénégal, kee def ko, kee def ko. Ñu yem loolu Louga pour nga ñaax waa Louga, ànd ak Baye Lamine Ndiaye, ñëpp xam nañ ko, muy ñaax waa Louga. Solal nañ la essence plein, jox nañ la looy dunde, looy lekk ak nu nga fay nekkee, looy jëlee hôtel ak yooyu. Nga daal di dem, bi nga yeggee objectif bi ñu bëggoon Louga mooy nañu am, ñu ngi ko fixé woon 60%. Ah, bi nga toogee Louga daal yeggoo fa. Nga dékk-dékk ñu ne la ah waa nu mu tuddati Kër Mbaare ga wala waa nangam ak nangam, sama baay bu baax ba Momar Diagne ne la fii de bu ngeen fi demee di ngeen am nangam ak nangam ak nangam. Nga romb fa Louga, wëy ba foofu, ñoqali ba foofu. Waaye bi nga yeggee foofu def loolu yëpp, ah 60% yi ñu la kii woon te nga amoon 30% Louga te ñu yem la woon la ci ville Louga rek. Ah bi nga demee foofu sax mujj nga am 80%. Waaye bi nga ñëwee gis nañu ne yow liñ la fixé loon ci budget, ne la moom nga war a sol ci essence, moom nga war a lekk wala nangam nangam, bu fekkoon ne ñu ngi ko teg ci 300 000, mbir mi dem na 500 000. Loolu lan la? Détournement. Maanaam am na foo jëlee xaalis, maanaam jël nga lépp wala nangam, ñu xool ne daal enveloppe bi ñu la joxoon weesu na. Bi ne la nag lii dafa am da nga cee luubal, nga daal di ñëw yow yaay setal sa bopp ndax maanaam yow la la jàlloo foofu, ndax oto yi maanaam daf ci am boo xam ne réservoir bi daa bënn ba essence bi tuuru wala nangam nangam ak yu demee noonu yëpp, wala ndax dañ laa dangaa dem xaalis bu réer wala lu mu mën a nekk, wala sa sëfoor a ko sàcc wala nga daal ne déet, yooyu yëpp amu ci.
Day lekk essence.
Bi ngeen fixe objectif bi ngeen ma fixé loon, gis ngeen ne dem naa 80%. Te bu moo yemoon Louga mën naa am 30% laa am laay am. Waaye def naa nangam ak nangam. Ñu ne la ah loolu nga def de lu baax la, dugal nga ci kees gi, waaye nag da ngaa waroon a yem fañ la yem loo. Bu boobaa nag duñ la cinq, duñ la da tëj,